Am na mag mu masa faatu ci njaareem. Sëriñ Tuubaa xaadala wala Maxtaar loo wax ni nañu ma xoolal fu mu toll ci man. Ñu ni ko bàyyi na fi aw fas akub lal. Sëriñ bi ni lu bokk ci sama liggéey bi moo tax may wax. Ñu ni ko bàyyiwu fi dara lu bokk ci sa liggéey bi. Sëriñ bi ni leen bu ngeen demee ngeen jaay fas wa, seet ku rafet loxo, ngeen neexale ko ko mu bindal ko 12 bayit ci sama xasida yi, ngeen moomale ko ko bala ñu koo denc. Ba loolu amee Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni leen li ma def xanaa jaaxal na leen. Ñu ni ko waaw waaw. Sëriñ bi ni sama xasida yi lu ci waay bàyyi gannaawam lu mu néew néew, bis bu faatoo ba ñu dugal ko ci biir bàmmeelam, lu ma gaaw gaaw danaa fekk la war ci moom ñu def ko ba noppi. Na la shakka fi kawni makatibi lada rabbi junudan minhu safat xalada. Sëriñ bi nee na sikkul moom ni ay mbindam ay kuréel lañu fa Yàlla subhanahu wa taala, te loolu mooy ay jëmm lañ. Ba tey danañu xam ci nettali bi ni jaawattu daa am darajay sëriñ bi tudd ko ci ko faatu, waaye xasida yépp ñooy texeel. Wallahu aalam.